Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 24 ci Saabaan, muy weeru baraxlu, ci juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru mars ci atum 2024. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom mu tedd mu màgg mi dafa bëgg kenn ci yéen buy liggéey ab liggéey mu xarañe ko. Xadis bi Abu Ya'la génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha azza wa jal yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina. Axrajahu Abu Ya'la. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 6h05, 6 waxtu yu tegal 5 simili, tisbaar 13h45, 1 waxtu yu tegal 45 simili, takkusaan 16h45, 4 waxtu yu tegal 45 simili, timis 19h18, 7 waxtu yu tegal 18 simili, gee 20h29, 8 waxtu yu tegal 29 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili, di so 19h14, 7 waxtu yu tegal 14 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.